Ñu ne nag bis boobu nga xam ne ci la Yàlla musalee woon ñoñ diine, muy Muusa alayhi salaam ak ñi àndoon ak moom, alak ñi nga xam ne ñoo weddi diine, moo tax ñuy woor bis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: maa leen gën a yey ci Muusa, man yonent la, Muusa sama mbokkum yonent la. Daa di koy woor ba pare santaane ne nañ koy woor. Bi mu demee ba ci mujjanteelu dundam, mu ne bu ma fi déwén fekkee dinaa woor Taasu'a, mooy bis bi jiitu Ashura, dinaa ko woor ngir uuteeg yahut yi, yahut yi nga xam ne ñoom benn bis boobu rek la ñuy woor. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisu Ashura dalay faral bàkkaari at mi jiitu woon. At mi jiitu woon li nga ci defoon ci ay njaaxum yépp, woor bisu Ashura dina ko réparer, dina ko far. Kon nag foor na, rëy na, jar naa woor. Ndax xamatoo, ndax xamoo ndax yow Ashura dina la fi fekkaatam ndéet. Kon ku ci ku yëbu rek profitoo woor ko. Ah, tabaarakallaahu, mu nekk at mi nga xam ne mooy atum gàddaayu yonent bi. Ndax saxaaba yi dañoo daje woon ne waaw, ban fan lañu war a date suñu at ñun jullit yi? Ñii ne ci judduk yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu tamit xew-xew bu rëy la ci àddina. Ñii ne bi ko Yàlla yónnee la, ndax bi ko Yàlla yónnee tamit ci la bokkaale dàqu, wéetal Yàlla ñëw. Ñii ne déedéet, nañu jël keroog bi mu gàddaayee. Ñoom ñëpp seen kàddu daal di daje ci ne nañ jël bis bi mu gàddaayee, ndax gàddaayu yonent bi moo tax lislaam sampu, moo tax lislaam sax. Bu yonent bi desoon Makka rek, lislaam day nax saay, du samp. Kon nag la tax lislaam sax, jullit ñi nañu jël événement boobu def ko seen datu, seen at. Moo tax ñu jël alaamul hijri. Ñu toll nag tey ci 1448 bi yonent bi gàddaayee ba léegi, 1000 at la ak 448 at. Mu ne nag gàddaay, ku ko mën a tuta def, am na leneen loo ko mën a uutalee. Li nga ko mën a uutalee mooy gàddaay li la Yàlla tere, gàddaay sa bànneexu bakkan. Yonent bi wax na sax ne al muhaajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ki gàddaay dëgg-dëgg mooy ki bàyyi li ko Yàlla tere. Kon nag ñun ñi nga xam ne mënuñoo gàddaay bokk, nañu gàddaay suñu bànneexu bakkan, gàddaay li ñu Yàlla tere. Bu ko defee rek ñu am yoolu saxaaba ya gàddaayoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ashura nag bari na yuñ ciy wax, waaye daal la ca gën a wér te gën caa taxaw mooy woor bisu Ashura. Daan nañ ko tënk nag ba mu nekk 12 mbir. La woykat ba waxoon ne fi yawmi Ashura ashrun tattasil biha snataani wa laha fadlun nuqil: sum salli sil zur aaliman ud waxtasil rasal yatimi msax tasaddaq waktaxil wasi ala aliyaali qallim zufra wa surat al ixlaasi alfan taqra. Nee nañ sopp nañ ci diggante Taasu'a ak Ashura, muy ñaari fan yooyu, nga def ci mbir yi ñuy wax. Mooy na nga woor, woor gi mooy bisu Ashura, nang ci julli ñeenti rakka. Bu dee guddi la nga def ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu dee bëccëg la mën nga koo jokkale. Loo ci tari baax na, donte am na ñu wax ne nag rakka bu nekk gannaaw Fatiha nga def ci suratul Ixlaas 15 yoon. Kon sum salli sil, nang ci jokk sa mbokk, seeti ci say mbokk, loo leen tane nga dimbalee leen ko. Sum salli sil zur aaliman, nang ci ziyaare ji borom xam-xam, ndax toog ci kanamu borom xam-xam, xool ko bëtu màggal, Yàlla dala ciy yëkkatee daraja, faralee la ci bàkkaar. Sum salli sil zur aaliman ud, nang ci seeti ko feebar. Waxtasil, na nga sangu ci bis boobu, ndax nee nañ képp ku sangu ci bis boobu comme cangaayal farata, mboolem li at mi làmboo ci ay musiba, Yàlla dina la ci musal. Sum salli sil zur aaliman ud waxtasil rasal yatimim sax, nee na nang ci raay bopp jirim, boo amee dara teg ci loxoom, Yàlla bindal la tiyaaboy karawi boppam, sippil la, faral la ñaawtee fi karawi boppam. Rasal yatimim sax tasaddaq, nga sarax ci miskin yi. Waktaxil, nga tus nga lu ci. Wasi alal iyaali, nga bégal ci sa njaboot. Qallim zufra, nga lelli ci say we. Waaw, wasi alal iyaali qallim zufra. Wa suratul Ixlaas, suratul Ixlaas boo ko ci mënee jàng 1000 yoon, nga jàng ko ci 1000 yoon. Yii daal moom yu dëgër la ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci bisu Tamxarit. Waaye lu dut loolu nag, ah, tabaarakallaahu, xëy na la taxoon ñu daan taaja booni mooy taalibe yi nga xam ne Daanaka jamono daa naqari woon, bu ñu lekkee ba suur bala ñoo lekkati ba suur Yàllaa xam. Ñu daan def occasion bisu Tamxarit daan ci taajabooni, waaye taajaboon bu rombee ci taalibe yi, bu yeboo ñu teg ko ci suuf, ndax aada la ju lislaam d'accordut. Naka noonu bokk na ca lañ cay def reer ba pare, tabaarakallaahu, di yàqaat ñam, jël bool dëpp ko, dank benn dank cere teg ko ci kawam, bu ñu yeewoo ñu sotti ci ndox, ñu ne ku nekk sëlmu ci. Yooyu moom ay aada la yoo xam ne yi taxawut, ñu bàyyi ko xel bu baax. Naka noonu góor ñi di sol yërey jigéen, jigéen ñi di sol yërey góor, nga yaakaar ne alalu jàmbur joo ci jël lew na la ci guddi googu. Yooyu tamit lu dàquwanteeg lislaam la, nañ ko moytu. Yal na Yàlla boole defal ñu tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.